Kon mbokk yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne koor dafa bokk ci ponki lislaam yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis ne dañoo fondement lislaam tabax ko ci juróomi ponki lislaam. Koor ca la bokk, ak julli, ak wax laa ilaha illallah, ak ajju baytillahi alxaram liman istataa, ak natt asaka. Koor ku ko weddi ngir Yàlla wàccewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa atteb ku murtat nga yor, maanaam atteb koo xam ne dafa dugg ci diine bam neex ko mu génnaat ci diine. Atte boobu nag mooy atteb kéefar. Kon ku war a woor te amoo benn ngànt ci bañ a woor, su boobaa itam lislaam dana la teg ay daan. Waaye donc bu fekkee danga ko weddi moom, wane ne koor moom du lu sax, su boobaa moom ab yéefar lañ lay jàppe. Koor it bari ay njariñ lool ci ñi gëm Yàlla, waaye bari ay njariñ lool ci ñi gëmut Yàlla sax buñ ko xamee. Ndax mas na la posé question ne la koor kat lan moo tax Yàlla santaane ko? Bu dee ci Alquran, Yàlla wax na ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Koor li tax Yàlla santaane ko, nee na faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ca ñi jiitu woon, ngir ngeen amuk ragal Yàlla. Bu dee ci ñi gëmul Yàlla, nga xam ne ñoom mënees na la ko laaj ne la koor gi ngeen koor yéen jullit ñi lan moo tax? Kooku boo ne ko ngir nga amuk ragal Yàlla, mën naa am loola du ko convaincre. Waaye su boobaa it mën koo tontu ne li ñu saxal ci médecine te ñu gëstu ba xam ne boo demee ba Indonésie wala Russie, danañu jël ay malade di leen xëy di leen tereloo lekk ak naan ba ngoon jot. Loolu itam ñu gis ne lam cay faj moo fa ëpp lool la ca leneen di faj. Nga xam ne bari na ñoo xam ne buñ dikkee kenn du leen jox genn garab lu dul ñu xiifloo leen, marloo leen ba ngoon jot, ñu jox leen tuuti ñu lekk, comme ni nga xam ne ni la ku koor di def. Loola gis nañ ak wér-gu-yaram daf ciy feeñ ci wàllu médecine, te loola Indonésie ñoom ñu ngi koy appliqué, waaye Russie ñu ngi koy appliqué ak yeneen réew yoo xam ne xam nañ njariñal ñàkk a lekk loo nit ak ñàkk a naan loo nit. Loolu itam médecine saxal ne cellules yi ne ci doomu aadama buy fonctionner lu bari dafay dem ba dafay néew doole. Koor bokk na ci li nga xam ne daf koy dëgëral. Te loolu sax mën nañoo xam rek ne machine photocopie wala machine buy liggéey bu yàggee di fonctionner te kenn deful ko entretien, dañuy gis ne mën naa indi ay jafe-jafe yu bëree bëri ci moom. Kon koor entretien la ci jullit ñi. Loola moo tax ci wàllu médecine loola feeñ na ci. Ba ku ne xam ne sax Luqmaanul Hakim mi nga xam ne du ab yonent, waaye Yàlla daf ko jagleel xikma, ndax Yàlla ay mbiram wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasa, ngëneelam ku ko neex la koy jox. Luqmaan wax na doomam ne ko na ngay dëkke koor, na ngay dëkke xiif, ndax day tax nga bañ a fàtte, day tax itam sa xel mën a màcc ci di mën a xalaat. Kon ku ne xam na ne ñàkk woo, ñàkk lekk, ñàkk naan ngir woor dafay bari lu muy def ci doomu aadama. Baraana koo xam ne day feebar lu bari, waaye bu koor jotee day gis ne koor gi daf ci am ak wér-gu-yaram gu mat sëkk. Loola nag njariñ la loo xam ne njariñal biir la. Waaye itam am na njariñ yeneen yu baree bari yoo xam ne Yàlla wax na ci ne jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne képp koo xam ne woor nga weeru koor ci anam gi ko Yàlla santaane, kooka na nga xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala dana la faye aljana. Te Sëñ Tuubaa wax na ne am na bunt ci xadis yonent bi doon na ci boo xam ne ca àjjana baabu rayyaan lañ koy tudde, woorkat yi rek la ko sunu Borom di ubbil ñu fay jaar.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ne alquran ak koor dañuy wettali nit ki ci biir bàmmeel ba mën koo ràmm, di ko féexal, di ko defal lu neex, di ko nëtëxal. Loolu itam njariñal koor la. Kon koor lu am solo la, di njariñ loo xam ne daal occasion la ci jullit ñëpp. Kon ñi ci ndokkeel ñëpp, waaye itam di ci soññ ñëpp ñu gën cee bàyyi xel. Moo am it ay àtte yoo xam ne dafay laaj nit ki woor moom bàyyi ko xel, xam ko ba nga xam ne mën na cee bañ a am benn jafe-jafe. Bokk na ci koor, comme ni ko sëñ Moustapha Samb leerale, ki nga xam ne mooy yéene weeru koor, bis bu weer wi feeñee ci guddi gu njëkk ci lay yéene fas yéene woor weer wépp. Nga xam ne yéene jooja du dagg lu dul dafa am ngànt lu ko tee bañ a woor. Kooka nag buy wooraat faaw mu yéene ko. Bokk na ci lu mel ne ku doon tukki. Tukki itam dafa am ab sart bu tax ngay tukki mën a bañ a woor. Masalan bu fekkoon da ngaa jëm dëkk boo xam ne diggante fa nga jóge ak fa nga jëm mën na 72 kilomètres, nga xam ne mas na faa wàññi julli, su boobaa foofa it may nañ la nga bañ a woor. Waaye suñ la mayee nga bañ a woor ba pare dem woor, loole itam na nga xam ne koor googu du force, ndax koor googu waru la. Su boobaa it jàppal ne boo dogee booy wooraat da nga yéene. Li tax nga yéene mooy koor ga nga woor dul for force ci yow, ndax may nañ la nga dog, yow yaa nanguwut a dog. Kon su boobaa itam na nga xam ne yéene foofa da nga koy defaat. Ak bépp ngànt rek bu la tee dog, moo xam nga feebar ba wóoroo, booy wooraat faaw nga yéene ko. Waaye nag bu fekkee dara jotu la, amoo benn ngànt, benn yéene boobu rek dana la doy ci mboolem weer wi. Naka noonu itam ki nga xam ne day woor, Yàlla dogalit ñu doon séentu weer wi ba guddi jot, kenn xamu ci dara, mu fanaanoo ne ah man daal ginnaaw séentu nañ ko te kenn xamul ndax weer wi feeñ wala feeñut, man daal lu mën a xew bu ma xëyee naa woor rek mu noppal ma. Kooku itam bu xëyee, même buñ ne dañuy woor it, wooram googu itam du ko doy. Mais nag teewul du lekk du naan ngir wormaal Ramadan. Waaye même bu xëyee ñu ne ko weer wi feeñ na, su boobaa dañuy xool yéene ja, ndax yéene ja doguwutoon. Ndax yéene naka lay dogoo mooy ki xam ne weer wi feeñ na mu yéenee woor, waaye koo xam ne leeru ko ndax weer wi feeñ na, kooku day sikk sàkk. Kooku même bu weer wi feeñee te yëgu ko, nga xam daa xëy moom jàpp koor gi, kooka koor ga da koy jàpp ngir warmaal bis ba, waaye du tee bis boobu it da koy fay, ndax yéene ja moo dogul moo tax. Doonte bis ba ca Ramadaan la bokk, su boobaa itam na xam ne bis booba da koy fay. Koor itam di loo xam ne Yàlla daf ko santaane, di ci santaane ñu te yeex a xëdd, waaye nag santaane itam ñu ciy gaaw a dog. Gaaw a dog itam ñu ci bàyyiwaale xel ci buñ ko waxee, kiy dog na xam ne bu ko leeree ne waxtu dog jotagut, mu jàpp ne dog jot na, kooku itam na xam ne bu dogee continue sikk sàkkam soosa di xool ndax dog weeru bi dog ga ndax waxtu dog jotoon na wala jotut, kooku it na xam ne bu ci amaatul lenn lu leer bis boobee da koy fay. Kon lislaam lu mu bëgg-bëgg mbir ba sant la ko nga bàyyi ci xel, na nga ko teg it ci xam, waaye boo ko tegee ci ñàkk xam rek, bu boobaa ak daan mën na caa tegu. Daan nga nag du daanuk ñu lay kafaaraloo, waaye da ngay fay. Ndax li tax mooy yow bu la wóoree ne jant bi sowut, loolu amoo droit di dog. Kon bëgg a teel a dog it bu mu tax nga jàpp ne jant bi sona rek nga war a dog. Loolu boo ci xamaatul lu leer, bis booba na nga jàpp ne danga koy fay, ndax sikk sàkk ga nga doon sikk sàkk moom la lislaam di itibaar ne su boobaa itam da nga caa war a fay ala kulli xaal. Naka noonu itam kenn du woor ci bisub sikk sàkk, comme ni ma ko waxoon léegi, bis bu ñuy nattable ndax ci koor gi la bokk wala bokku ci. Kooka bu fekkee da nga xëy yow ñu ne la ci koor gi la bokk, wala nga jàpp ne yow daal da ngaa war a woor, bu ca bokkee mu noppal la, loola koor googu du doy. Bu dee kooru coobare nag, su boobaa moom dana doy. Kooru coobare mooy Koor goo xam ne yaa ko coobare woo ngir def ko, su boobaa loola moom dara nekku ca. Koo xam ne dafa xëy lekkul naanul, ñu ne dañuy woor, su boobaa it na xam ne kooram googu doyu ko. Kon koor dafay lalu ci yéene, yéene ji itam dafay lalu ci xablal fajr. Nga xam ne buñ xëyoon rek nga ne man de lekkuma naanuma, ñu ne tey de bisub koor la, loola na nga xam ne koor googu doyut. Kon su boobaa it, waaye nag doo lekk doo naan ngir war maal bis bi, waaye nag danga koy war a fay ndax sa koor naka noonu itam koor ga doyul. Ki nga xam day tukki, daa nekkoon ci ab tukki it, na xam ne buy tukki kooka bu yéenee ne day tukki suba, bu fekkee daf fee jóge ginnaaw fajar, kooka it na xam ne loola it du doy. Kon kii tukki moom bu yéenee bañ a tukki na fi jóge avant fajar, waaye su fekkee dafay jóge ginnaaw fajar, su boobaa dafa war a woor. Waaye nag bu demee ba ci yoon wi gis ne mën naa indi loraange wala jafe-jafe, su boobaa mën naa dog, ndax lépp loo xam ne rek nit ki mën na koo gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram wala ci wàllu ab cëram wala lu mel noonu, lislaam daf ko yombalal ngir mu bàyyi koor. Kon buñ ne kuy tukki rek du kum neex nga xëy rek jël sab oto dem ba ci yoon wa nga ne ah man de ginnaaw damay tukki kon damay dog, déedéet, loolu demewut noonu. Kon kii tukki na yéenee bañ a woor, waaye na fi jóge avant fajar. Kon bu fi jógee ginnaaw fajar day wane ne moom kon dëkk bi mu jóge xëyee fi koor, bu amul benn ngànt ci yoon wi kooku daa war a woor. Waaye bu amee ngànt loo xam ne daal ngànt la mën naa tax mu dog, su boobaa it day dog, waaye nag su boobaa itam day fay, waaye du kafaara ala kulli xaal. Waaye ki nga xam ne daa jóge ci tukki itam, demoon tukki Yàlla dogal muy ñibbisi, tukki it nañ xam ne faaw mat 72 heures, 72 kilomètres, maanaam 70 kilomètres ak ñaar, wala sax am na ñuy wax 84 kilomètres, waaye wér na bu matee 70 kilomètres ak ñaar. Su boobaa nga xam ne may nañ ko mu wàññi julli, su boobaa itam may nañ ko mu bañ a woor. Waaye bu tukkee Yàlla dogal mu dem ci bis bi ñëwaat ci bis bi, bu agsee it mën naa continuer di lekk di naan, donte sax daa jóge ca tukki ba, loolu itam dara nekku ca, dara nekku ca. Naka noonu itam bu dee jigéen gi nga xam ne dafa amee janaba, dafa amee mbërëg, nga xam ne dafa amee aait laa bëgg wax, dafa amee mbërëg, gisoon deret, Yàlla dogal it dem ba bëccëgu Ramadan deret ja arrêté, kooku it mën naa continuer di lekk ak di naan. Kon ñaar yooyu moom may nañ ko kii tukki wala ki nga xam ne dafa amee mbërëg. Kii tukki daal bu jógee ci ab tukkeem bi mu agsee Yàlla dogal bëccëgu Ramadan jot, ko kenn du ko wax ne yaa ngi ci Ramadan gi kon ñëw nga, mën ngaa bàyyi lekk, mën ngaa bàyyi naan, déedéet, mën naa continuer lekk, mën naa continuer naan. Naka noonu itam soxna si nga xam ne dafa gis deret bu feeñee ci bëccëgu Ramadan arrêté, su boobaa itam kooka mën nay continuer di lekk, mën nay continuer di naan, waaye kenn du ne ko da ngay jàpp. Waaye teewul nag ñoom ñaar ñoo ñii bis yooyu yi nga xam ne faat na leen dañ ko war a fay ala kulli xaal. Ki nga xam ne it nag da doon woor, Yàlla dogal mu ne ah man kat koor gi may woor dama koy woor rek ngir Yàlla, nga xam ne bokk ci Ramadan, da koy woor ngir coobare, masalan ku doon woor yi beneen bis, kooku it dina jàpp ne bu xasee dugg ca koor ga, koor ga daf koy daal di war, nga xam ne du dem ba mu neex ko rek mu ne koor gi dama koy bàyyi. Tey bu doon tukki daan ne ah man kat comme damay tukki te koor gi dama koy woor ngir Yàlla rek, ngir coobare, su boobaa it na xam ne bu dogee ca tukki ba bis booba itam na xam ne da koy fay. Waaye bu fekkee daa dog ngir njuumte, nga xam ne moom dafa dog rek te teyu ko, su boobaa moom du ko fay. Loolu nag bokkut ak Ramadan. Ramadan moom mooy weeru koor, boo ci dogee bu fekkee tëyoo ko da ngay fay, bu fekkee da nga cee dog te tey ko te amoo benn ngànt da ngay fay, waaye da ngay kafaara ala kulli xaal. Naka noonu itam woor ki ko def mën nay soccu, waaye soccu nag liñ ci taamu mooy mu soccoo bant bu wow, ndax bu fekkee dafa soccoo bant bu tooy, ndox ma lu ca dugg ca biir put ga, loolu it koor ga day yàqu. Kon loolu moo tax ñu ci taamu bant bu tooy, bant bu wow, bant bu wow ala kulli xaal. Kii woor itam bu fekkee dafa wàccu te teyu ko, su boobaa ñaar moo cay am. Wàccu ma bu fekkee teyu ko te dara duggaatul, kooka dara nekku ca.
Waaye bu fekkee wàccu ma teyu ko waaye dara dafa duggaat, kooku daa war a fay. Bu fekkee wàccu ma itam teyu ko te dara duggaat ga moo ko tey, nga xam ne moo lijjanti ba dara duggaat ci put ga, su boobaa day fay waaye day kafaara. Kon ñett yooyu itam ñu bàyyi ko xel. Ki nga xam ne daal dafa woor, Yàlla dogal mu wàccu, bu fekkee dara duggul ca put ga, su boobaa du fay. Bu fekkee nag day continuer, bu fekkee dara dafa dugg ca put ga, dañuy xool ba xam moo ko tey wala tey ko. Bu dee moo ko tey, da doon wàccu, logaale dara ci gémmiñ ga dugalaale ko, su boobaa day fay waaye day kafaara, ndax dañ jàpp ni moo ko tey. Waaw, waaye bu dara duggul moom, su boobaa day continuer. Bu dara duggee nag, nañ xam ne même bu ko tayee ba pare mu dugg, day fay, waaye bis booba it dootu ca lekk, du ca naan, parce que day jàpp ngir warmaal bisub koor ga, ala kulli xaal. Naka noonu ki nga xam ne dafa ëmb, kooku itam bu ko wóoree ne doom ji mën naa loru, su boobaa mën naa bàyyi koor ga, waaye nag dana ko fay, dana am na borob koor, dana ko fay. Waaye du leele moom, day fay rek koor gi. Kooku nag day wuutee ki nga xam day nàmpal. Kiy nàmpal moom, bu ko wóoree ne amut ku ko nàmpalal doomam, maanaam mënta fay ñu nàmpalal ko ko, wala bu mënee fay itam doom ji moom rek la nangu, kooka bu wóorut dana fay, waaye itam day leele. Dana fay, dana leele. Dana leele mooy bis bi mu wóorut dafa war a day joxe lu toll ci liibarub ceeb wala xayma ga, waaye bu weer wi dee itam da ko war a fay. Nga xam ne moom leele gi bu ko neexee, saa bu xëyee nga xam ne wóorut, mën naa yëkkati lu toll ci liibaru ceeb joxe ko. Bu koor gi jeexee itam, lim jotoon a leb mu fay ko ci koor gi. Waaye kooku moom day fay waaye day leele. Leele nag mooy bis bu set nga jox am miskin lu toll ci liibarub ceeb wala njëgug liibarub ceeb. Waaye foofu mën nañ faa dugalaale ki amee borub weeru koor ba weer wa dellu si bañ kori, kooku it dana fay, waaye buy fay it bis bu muy fay day leele. Leele itam saa buy fay day leele lu toll ci liibarub ceeb. Ala kulli xaal. Waaye koo xam ne dafa xëy itam am janaba, moo xam borom kër la ak soxnaam, ñu xëy ba sënguwuñ, su boobaa seen koor dana baax, dara nekku ca. Waaye nag ki nga xam ne daal dafa war a xëy julli fajar, kooka nag dana am bàkkaaru ñàkk a sangu ngir julli fajar, bu fekkee amul benn ngànt. Te loola ngànt ya koy tax a maye mooy ngànt yi xëy na ki nga xam ne mënta sangu ngir xëy na ñàkk ndox wala yu mel ne mënta sangu sax ngir ñàkk ndox ba ndox amatu fa, su boobaa mën naa tiim. Loolu moom ngàntam daanaka du yomb. Kon daal ki xëy koor ga moom du am jafe-jafe, waaye nag julli ga moom faaw mu am ca bàkkaar, ndax Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Jawhar Nafis di wax ne yéem naa màggaayu bàkkaaru ki xëy ba bëccëg jot ba jant bi ne dàng ngay julli, kooku yéem naa bàkkaaram. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Kon loolu itam na ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye bu dee ci koor gi moom du am benn jafe-jafe. Naka noonu itam ki nga xam ne jigéen la, moom itam amee woon mbërëg, waaye deret ji dog na avant fajar, mu ñàkk sangu ba xëy, su boobaa it koor ga baax na. Waaye nag bu fekkee deret ji ginnaaw fajar la dog, su boobaa koor ga baaxut, koor ga du ko doy. Kon su boobaa itam faaw dana fay. Kon moom ñu ngi koy aj ci bu dee jigéen goo xam ne dafa am mbërëg, bu dee daal mbërëg ma deret ja dog na avant fajar, waaye daa sanguwut ba julli fajar ba pare, comme ki nga xam ne dafa amee janaba, kooku amul jafe-jafe, kooram dara nekku ca. Waaye ki nga xam ne nag daa bàyyi ba ginnaaw fajar deretam doog a dog, kooku moom bis booba du ko doy, bis booba da koy fay ala kulli xaal. Waaye waxoon naa ci ginnaaw ne ki nga xam ne dafa amee mbërëg ba deret ba weeru koor jot, nga xam ne kooka moom bu koor gi bu xëyee deret ji dog ci xëy gi, su boobaa mën nay continuer di lekk, mën nay continuer di naan, ndax moo ki jóge ci ab tukki, ñoom ñaar may nañ leen ko ala kulli xaal. Naka noonu itam ki nga xam ne daf ko aj rek ci waruma woon a woor, te sukkandiku ko itam ci aw lay, mën naa nekk nag lay wu jege wala mu nekk lay wu sori. Bu nekkee lay wu jege, su boobaa moom day fay, waaye kenn du ko teg ay daan. Bu fekkee lay wa daa sori moom, faaw ñu teg koy daan. Nekk ki nga xam ne dafa lekk ci bëccëgu weeru koor Nga xam ne daa waroon a continuer di bañ a lekk ngir warmaal bis bi, mu jàpp ne rek comme lekk na moom daa war a continuer lekk. Loola ginnaaw da koo jàpp, bu boobaa it su boobaa fay rek lay war, waaye kenn du ko kafaara, ndax mu xamu ko woon. Daa jort na rek xëy na comme moom lekk na ci bëccëgu weeru koor ba kooram dog na, kon daa war a di continuer lekk. Kooku bu continuer lekk bañ xamal ko ne ah yow kat waroo ko def, su boobaa mu bàyyi ko. Su boobaa itam lam jot a def kenn du ko ci kafaaraloo, waaye nag bis booba da koy fay. Naka noonu itam ki nga xam ne dafa amee janaba, bàyyi ba xëy suba jàpp ne amut koor ndax lim xëy suba ba sangu, su boobaa itam foofu mu ko teg kenn du ko teg ay daan, waaye nag dana fay bis ba. Nga xam ne daal bi mu xëyee suba la ne ah man de wóoruma, ñu ne ko ah lu tax wóoroo? Mu ne ah man de dama amee woon janaba waaye bi ma xëyee laa sangu. Ñu ne ko déet, loola du yàq koor di, ko amee janaba boo yeexee sangu yi di yàqut koor. Mu ne ah man de xamuma ko woon. Su boobaa it nañ jàpp ne loola mu def foofu mu ko teg taawil la goo xam ne gu jege la. Su boobaa itam day fay rek waaye du kafaara. Naka noonu itam ki doon tukki dellu si ci guddi gi jàpp ne bu xëyee du woor, ba xëy bañ a woor, ñu wax ko mu ne ah man de ci tukki laa jóge, damaa jàppoon ne ku jóge ci tukki boo xëyee doo woor. Ñu ne ko déedéet, yow da ngaa war a woor. Kooku itam fay rek lay def waaye du kafaara. Lan nag mooy taawil gu sori? Taawil gu sori mooy koo xam ne dafa gis weer wi wax ko àttekat yi, nanguwuñoo gëm lam wax. Kooku bu xëyee ne comme gis naa ko ñoom nanguwuñ ko rek du ma woor, kooko bu wóorut itam day fay waaye itam day kafaara. Day kafaara mooy lislaam da koy teg ay daan. Daan yi mooy benn mu weer ñaar woor ñaari weer, wala mu goreel ab jaam, te loolu def naa jaam amatut, wala mu leel 60 miskin. Yooyu bu ko ci neex rek mën na ko tànn def ko. Wala muy koo xam ne it danaan ah man de bis sàngam dama daan sibburu, bis àjjuma daal gis naa dama daan sibburu, kon du ma woor ndax damay sibburu. Même bu sibburu sa dikkee kooku day fay waaye itam day kafaara, ndax foofu mu ko teg daa sori. Wala muy jigéen goo xam ne it dane ah man de bis sàngam daal xam naa ne daanaa gis deret. Su boobaa itam bu xëyee bañ a woor ngir jàpp ne day gis deret, même bu ko gisee it du tee dana fay waaye itam day kafaara. Kon loolu mooy daan yi nga xamante ni dañ ko koy teg. Ñu bàyyi xel itam soxna yi nga xam dañuy togg, ñu bàyyi xel li ñuy togg bu ñuy ubbi cin yi. Léeg-léeg coolool li di dugg ci seen gimiñ. Coolool loolu itam nañ xam ne bu fekkee ndox daa jàll, ndax day ànd ak saxaar bu xaarul ma, bu ca ndox jàllee bu àggee ci put ga koor ga yàqu na. Kon kiy togg itam na ci bàyyi xel, ndax lépp loo xam ne daal luy ndox la liquide bu àggee bu jaaree ci put rek koor ga yàqu na. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ala kulli xaal. Kon xam naa dañuy yemani foofu rek, comme xaw naa guddi fii ci dëkk bi, ba beneen yoon incha allah ñu mën a ñëwaat ci atte yi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp leen siyaar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.